وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi teddi, kilifay diine yi, mbokk yi ñuy teewlu, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, di leen ñaanal te di ko sakku ci yéen, rawatina kilifay diine yi, waaye rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ci Yàlla, di sayyidi wa mawlaay alsharif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, lakk ko fu boddul egg, zahiran wa batinan, inchaa Allahu taala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci suñu émission bi nga xam ne fas yéene nañ ko continuer ba keroog inchaa Allahu taala ñu ci am ab résultat, te du lenn lu dul wane nit ñi ñenn ci kuréelu diine yi woote seen bopp ñu topp alquran ak sunna, waaye boo xoolee bu baax a baax ay asma la wala ay musammayat la yoo xamante ne yu rafet la, waaye wuyoo wuñu ko, parce que saa su ne ñoom ñoo ngi jéem a xeex li nga xamante ne moom mooy lubbu diin, li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg diine ji, te mooy alquran ak ahlul bayt alayhim salaam, ndaxte looloo wër te loolu la ñu yonente bi bàyyil. Léegi nag ci biir loolu ñoom waxaabiya yi même li nga xamante ne sax na jóge ci ay manaqib, ci ay ngeneel, ci ay fadail, rootee ko ci saxiixul Buxaari, mu dal di wax ci ngeneelu imaam Ali wala Jaafar Ibnu Abi Taalibin alayhim assalaam, ñoom waxaabiti yi dañ koy dal di effacé. Ñoom bu ñu sañoon loolu du nekkati ci téere jullit ñi. Mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen téere saxiixul Buxaari ak dayom ci ummatul islaamiya bi, la siyama inda ulamaa sunnatil kiram. Téere saxiixul Buxaari doon ab téere joo xam ne bu mag a mag la, ba tax na sax ñenn nañ ci ñoom waa ahlu sunna dañuy naan asaxu kitaabin ba'da kitaabillah mooy saxiixul Buxaari. Moom saxiixul Buxaari di Ismail al Buxaari ridwanullahi alayhi, dafa am ay bunt yoo xam ne daf koo jagleel ci ngeneelu saxaabatul kiraam yi alayhimu salaam. Bokk ci saxaaba yooyu kenn koo xam ne ci ahlul bayt alayhimu salaam la bokk, ku si mel ni imaam Ali alayhi salaam. Moom Ismail al Buxaari ci téereem di saxiixul Buxaari mu am ab buntu joo xam ni da koo jagleel imaam Ali alayhi salaam, di fa wax ay ngeneelam. Waaye tamit moom Ismail al Buxaari ci téereem bi di saxiixul Buxaari mu jagleel waat beneen buntu di ci wax ngeneelu kii nga xam ne mooy sayyiduna Jaafar Ibnu Abi Taalibin alayhi salaam, bi nga xam ne moom la ñu doon dakkantalee Jaafaru Tayyaar, kii nga xam ne mooy Ibnu Baaz al-Wahhabi. Dafa am ab téere joo xam ne daf koo bind tuddee ko alxulalul ibriziya min at-taaliqaat al-baaziya ala saxiix al-Buxaari. Téereem boobu nga xamante ne dafa doon commentaire ci xadis yi nga xam ne root na dal di ñëw ci saxiixul Buxaari ci ay ngëneel. Moom Ibnu Baaz mu def loo xamante ne lu ñaaw la.
Mooy ko gannaaw bu mu jëlee téere Saxiixul Buxaari, téere Saxiixul Buxaari bi dafa andi ay manaqib saxaaba yu bare bare bari, lu si mel ni Seydina Abu Bakrin ridwanullahi aley, lu si mel ni Seydina Umar, Seydina Usman ak Seydina Talha ak ñu bëri ak ñu bëri, ak imaam Ali alayhi salaam ak Jaafar Ibnu Abi Talib. Waaye waxaabi bi nga xamante ne mooy Ibnu Baz, moom li mu def lan la? Bi mu bindee téereem bii nga xamante ne da doon commenté ci Saxiixul Buxaari, dafa dal di commenté yeneen manaqib yu ñëw ci saxaaba yépp, waaye nag li nga xam ne moo concerné imaam Ali alayhi salaam ak Jaafar Ibnu Abi Talib salawatullah wasalaamu alayhi, moom Ibnu Baz lan la def? Daf ko tëbbaayi. Loolu nag buy wone wonewul lenn lu dul ni mbañeel ak soxorte bi nga xam ne am na te ñu jëmee ko ci ahlul bayt alayhim salaam. Moom Ibnu Baz def na loo xamante ne lu ñaaw la. Waaw, loolu nag dara jëmeewu ko lu dul bañ ahlul bayt alayhim salaam. Lii ay feela yoo xam ne da ngeen di siy jaar ngeen xam ne waxaabi yey dañuy wootewu sunna waaye dunduñu sunna, ndax kuy dund sunna du seppi kenn ci saxaabatul kiraami ridwanullah alayhim. Waaye xool leen ko, moom dafa seppi imaam Ali alayhi salaam, seppi Jaafar ibn Abi Talib. Loolu yëpp dara waralu ko lu dul nasbu bi nga xam ne dafa nekk ci xolam, te ñun nag fas yéene nañ feeñal yooyu yëpp ci seeni téere yi ak seeni caay-caay. Loolu première catastrophe bu mu def la. Ñu ñëw ci deuxième ba. Donc mbokk yi, looloy li nga xam ne jëf ju ñaaw la joo xam ne moom Ibnu Baz al-Wahhabi Nasibi def na ko, dal di commenté yeneen saxaabatul kiram yépp, waaye bu mu ñëwee ci imaam Ali mu dal di tëb effacé ko, dindi ko. Bu mu ñëwee ci Jaafar Ibnu Abi Talib mu dal di tëb effacé ko, dindi ko. Loolu wonewul dara lu dul bañ waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ñeneen ñu si des yépp mu bind ko. Moom li mu def nii mooy li kilifam di def, ñoom Ibnu Taymiya. Andil nañ leen si exemple, te incha Allah taala ci beneen jotaay dinañ leen ko andilaat exemple ci Ibnu Taymiya ak si ñeneen. Avant may ñëw ci deuxième catastrophe bi nga xam ne moom la Ben Baz defaat ci hadisu Saqalayni, dafa amoon lu am solo joo xam ne benn nitu Yàlla ju mag ñu ko doon tuddee Alxalil Ibnu Ahmad al Farahidi, nekk boroomi xam-xam bu mag, nekkoon fii fële ca Irak fu ñuy wax Basra. Bis dañ koo laaj ni ko: Yow Xalil Ibnu Ahmad al Farahidi, yow loo ñuy mën a wax ci imaam Ali alayhi salaam? Moom Alxalil Ibnu Ahmad al Farahidi dal di leen tontu ni leen: maaza aqulu fi rajulin axfa a'daa'uhu fadailahu xasadan wa axfa muhibbuhu fadailahu xawfan wa zahara min bayni zeyni wa zeyni ma mala alxaafiqayn. Ridwanullahi alayka sayyidi wa mawlaaya Ahmad ibn ya Ahmad al-Farahidi, ya Xalil ibn Ahmad al-Farahidi. Moom Xalil al-Farahidi dafa dal di ne, gannaaw buñ ko laajee lan lay wax ci imaam Ali, mu ne leen: lan lay wax ci ab góor Yàlla joo xam ne ñi ko bañ dañoo dal di nëbb ay ngeneelam, effacé ko. Exemple bi mooy Ibnu Baz ak ñeneen ak consort lu si mel ni ñoom Ibnu Taymiya. Ñooñu dañoo nëbb ay ngeneelam, waaye nag teguñu ko fenn lu dul iñaan. Waaye tamit ñi nga xam ne dañ koo sopp, lu si mel ni ñoom Maysamu Tammaar, lu si mel ni ñoom imaam Ali, lu si mel ni ñoom imaamul Xasan, lu si mel ni ñeneen ñi nga xam dañ ko ñoom nu mu Saatu bun Sawxaan, ñoom Kumayl Ibnu Ziyad, ñoom Malikul Ashtar, ak yeneen ak yeneen ci ñu sopp imaam Ali, dañoo nëbb ay ngeneelam xawfan, parce que dañ doon ragal ñu rey leen. Waaye malgré tout cela, diggante ki nga xam ne daa nëbb ngeneelam fekk iñaana ko waral, ak diggante ki nga xam ne dafa nëbb ngeneelam parce que dafa ragal ñu rey ko, avec tout cela ngeneelu imaam Ali alayhi salaam feeñ nañu feeñaay joo xamante ne feesal na diggante asamaan ak suuf.
Donc imaam Ali alayhi salaam moo tax saay bu ñuy tudd ay ngëneelam, ñi nga xamante ne fi qulubihim zayghun, da ngay gis seeni xol yi commencé di bud budi. Ñoom Ibnu Baz doy nañ ñu misaal, waaye lu ñu munta effacé ngëneelu imaam Ali yi di gën a dolli dolleegu, alhamdulillah. Ñaareel catastrophe bi nga xam ne daf koo def te dara yóbbeewu ko lu dul bughdu ahlul bayt alayhim salaam, bañ ahlul bayt kese ak bañ chiit yi moo ko yóbbee ba ñuy bañ a tudd yenn yi nga xam ne dafa dal di sax ci sunna. Xadiisu saqalayn, mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ mooy ban xadis. Mooy xadis jooju di naan yonente bi ñaari mbir yi lañ ñu fi bàyyil. Bi si njëkk mooy teere Yàlla bi, bu si jiitu mooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente bi bu fa yemoon mu neex, waaye mu continuer di ñu commentel, mu ne fa innahuma, ñaari yii nii boo leen si jàppee doo leen musa nekk sama ginnaaw ngeen di xuloo wala di xiiroo wala di xaañu. Léegi nag ki nga xam ne mooy Ibnu Baz ci téereem bii di Tuhfatul Ixwaan, li mu defaat lan la? Moom mu ne dal dina sax ci téere yu wér ya, ci xadiis yu wér ya, yonente bi nee na bàyyil nañu as-saqalayn. Léegi nag saqalayn ci arabiya li muy firi mooy ñaari mbir yu diis. Waaye moom Ibnu Baz, parce que naasibi la, attanul tudd waa ahlul bayt, attanul tudd wa ahla bayti. Baat jooju day diis ci ñoom. Baat boobu bi masaabati dafa mel ni benn xeer bi nga dugal ci put bi la. Moom mu dal dina yonent bi lum ñu bàyyi ñaari yi la, waaye mu tudd ci benn mooy kitaaballah, beneen bi mu dagg ko. Loolu firndewul lenn lu dul jéem a nëbb fadail ak jéem a nëbb njàngale yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu wér ba. Yonente bi lu mu jàngale te wér mu ñëw ci shia ak sunna, parce que bu ñu demee ci kitaabul kaafi lil Kulayni ak bu ñu demee ci téere bi nga xamante ne mooy saxiixu Muslim, ñaari téere yi yépp di shia ak sunna andi nañu xadiisu saqalayn, wax ne yonente bi lum ñu fu bàyyil mooy kitaaballah wa ahla bayti, mooy téere Yàlla bi ak sama waa kër man rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye waxul rek téere Yàlla bi nappi, dafa ne téere Yàlla bi ak sama waa kër. Waaye waxaabi bi nga xam ne mooy benn base don konka moom waa kër yonente bi moom safu ko, chiit yi safuñu ko, daf leen bañ. Looloo tax mu dal di dagg waxu yonente bi, dal di andi lii nga xamante ne moom mooy kitaaballah kese, bàyyi wa ahla bayti bi. Léegi nag damay dal di ñëw ak yéen andi ci ñaari kuréel yépp li ñu wax li nga xam ne looloo wér di ahlu sunnati ak shia ci xadiisu saqalayni inchaa allahu taala. Donc mbokk yi, xadiisu saqalayni mooy xadis boobu di yonente bi di naan inni taarikun fiikum saqalayn, bàyyil naa leen ñaari mbir yu diis ya, kitaaballah mooy téere Yàlla bi, wa ahla bayti ak sama waa kër rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Xadis boobu bu ñu demee ci alkaafi bu imaamul Kulayni da ngeen di ko fay gis, chiiti dal di ko wéral. Waaye naka noonu bu ñu demee ci saxiixu Muslim ci xadis bi mu numérotisé 2408, mu jëlee ko ci sayiduna Zayd Ibnu Arqam ridwanullahi taala alayhi, moom it mu dal di ñu ni yonente bi ñaari mbir yi lañu bàyyil, mooy kitaaballah, mooy téere Yàlla bi, wa ahla bayti ak sama waa kër man rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Yonente bi bu fa yemoon neex, waaye yonente bi daf ñoo gën a dollilaat, mu dal di ne uzakkirukumullah fi ahli bayti, maa ngi leen di ñaax di leen bàyyiloo xel ci sama waa kër, bu leen musa takkaloog ak sama waa kër. Alquran bi kese du dem, ahlul bayti kese du dem, bal ñoom ñaar rek ay ànd. Boo buggee dem, boo buggee mun a defar, boo buggee topp sunna, Mooy da ngay topp alquranul karim ak ahlul bayt alayhim salaam. Boo buggee am Yàlla, boo buggee yegg ci qaaba qawsayni, nga bugg a yegg ci xadratul ilahiya, ci tarfatal ayni, mooy da ngay topp ahlul bayt, alquranul karim ak ahlul bayt alayhim salaam. Yonente bi dal di ne lii de ku ko def, bu yaboo mu xam ne dina mucc ci lépp loo xamante ne réeraange la. Waaye nag dafa am nit yoo xamante ne dañoo nekk ay bukki wala ay njàppaan sangoo ay deru béy pour wax ni ci gëtt gi lañu bokk, te alors que bokkuñu ci. Te ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ci dëgg-dëgg ñi yonente bi doon juncu fale ci xadis boobu di naan yamruquuna min ad-diin kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Ñooñu dañuy génn ci diina ji comme nu fett di génnee ci flèche ba. Te nag bañ diine weesuwul nga ñëw di dogg li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di wax, surtout nag chia ak sunna dal di ci déppu. Bañ diine weesuwul nga dal di ñëw gis ay manaqib yoo xam ni andi nañ ko li si mel ni ci saxiixul Buxaari, lu si mel ni manaqibul imam Ali ak manaqib sayiduna Jaafar Ibnu Abi Talibin Tayyar salaamullahi alayhima, nga dal di ko ñëw dagg. Bañ diine weesuwul loolu. Ibnu Baaz nag loolu la def ak consort. Looloo tax li yonente bi wax lu dëggu la. Soo gisee ñuy julli nga yaakaar ne musoo julli, soo gisee ñu woor nga yaakaar ne musloo woor. Waaye yaqra'uuna alqur'ana laa yatajaawazu xanaajirahum. Li ñuy jàng alqur'aan yépp weesuwul seeni put, gëmuñu ko. Ñooñu nag yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min arramiya. Dañuy génn ci diine ji comme ni fett di génnee ci flèche ba. Yal nañ ci Yàlla musal. Donc mbokk yi, li gën te mooy li wóor mooy te looloy tax nga sàmmanteeg sa bopp ak Yàlla, nga sàmmanteeg sa bopp ak yonente bi, nga sàmmanteeg sa bopp ak saxaabatul kiraam yi, mooy lépp li nga xam ne ñëw na sax ci sunna ñuy wax ci ay ngëneelu saxaaba yi, bañ ay kuréel bu mu tax nga dal di effacer loolu ni ko Ibnu Baaz ak wahabiya yi di defee, parce que bañ ab kuréel dongoo ko ci jëmee ci loolu. Te loolu nag mooy nasb, loolu mooy nasbu. Donc tey dañuy dal di wàccee barke fii incha allah, ma leen di jox dig daje ba beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.